Sénégal 4 TV, yow yaa ko moom. Ku ne mën na wax xalaatam ci Sénégal 4 TV. Numéro Sénégal 4 TV mooy le 77 507 27 29. Sénégal 4 TV forever.
Bu dee gan nga ci kër gi nag, bësal bouton abonnement bi teg bul fàtte activé walla cloche de notification bi de ngir bañ a tardé benn ci ay vidéo yi ni def ay bi si nekk. Et maintenant, bon visionnage. Asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal 4 TV, amat nañu mbégte ak contentement dikkaat ak yéen ci émission bi ngeen tànnal seen bopp di Ëttu Xam-Xam. Mbokk yi, Ëttu Xam-Xam tey ñu doxantu ba fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall, plus précisément fii ñuy wax Rue 10 di terminusu clando yi. Seet si fi nag ku Yàlla baaxal ci xam-xam, waaye itam ku Yàlla baaxal ci wàllu ñaan, ñu di ko wax Serigne Abdoulaye Seck. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziare te itam di la jox sa wàccuwaay.
Baye Assane, ñu ngi lay fay, di la delloo ziar bi, di njëkkee rek ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, salli ala saalihu wa huwa muslihu saalihu setu salaatan tuslihu, barke Cheikh Rafal.
Sëñ sang bi ci nuyoo bi, macha Allah. Xam naa nag fi nga xamante ne rek foofu laa bëgg a tàmbalee sama waxtaan ak yow. Mooy curiosité la, maanaam ñëpp dañ cee bëgg a dañ kumpa fi ñu toll nii, bëgg ci am ak gindi. Dañu la seen ci benn vidéo boo xam ni xëy na sax bëggoo woon mu génn. Ndax itam sunuy sopp ak sunu bëri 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 pexe tax na ba ñu jot ci vidéo boobu. Ñu gis sunu sëriñ, sunu sang di Sëriñ Abdou Karim ci jëmmi boppam la ñu gis. Mu mel ni yéen ñaar da nga sukk ci kanamam, mu jël lu mel ni ay xeeti xaatim wala boog xeeti tiire di la ko jox ci loxol boppam. Coow li xaw ci bëri, ñi naan yow yaa bindoon téere yi yóbbu woon ci sëriñ bi, ñi di wax ni sëriñ bi moo bind téere yi jox la. Ñu bëggoon nga leeralal ñu ci tuuti baatin boobu nga xam ni dox na sa diggante yow ak sëriñ bi, lu ko und?
Waaw, xam nga liñ naan li ci baraada bi bu dee dëgg la, li ci kaas yi dëgg lay doon, ndax li ci kaas yi ci baraada bi la jóge. Man nag dama ciy leeral, ndax am na sax ñu may laaj loolu bari na, waaye waxu téere boobu man maa ko jëloon. Ndax ab taalibe waroo di def dara lu ëmp sa sëriñ, waroo di def dara it loo xam ne heure bu ko sa sëriñ déggee ne ah loolu de xaw ma ko woon. Ndax man mën naa ne lu ma am rek sëñ Abdou Karim la. Ginnaaw sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, lu ma am sëñ Abdou Karim la. Te mën naa ne daanaka benn la sax. Boo nee sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibra rek nee nga sëñ Abdou Karim. Yow ndax suñ ne sëñ Abdou Karim kuy waajuram wu góor ñu ne sëñ Fallou Mbàkke, ñu ne sëñ Abo kuy waajuram bu jigéen ñu ne maam Say Fall di doom ci Cheikh Ibra. Kon sëñ Abdou Karim génnul Cheikh Ibra. Waaw, te suñ ne it sëñ Abdou Karim kuy waajuram bu jigéen ñu ne maam Awa Faye, kon ba tey génnut sëñ Fallou, ndax maam Awa Faye moom ñëpp xam nañ ko ci kër sëñ Fallou. Waaw, waaye téere boobu nag man maa ko yóbboon ci sëñ bi, ndax dama jaar ci nit tarbiyu ci moom ba mu jox ma téere boobu. Te téere boobu doon téere boo xam ne mën naa ne du téere xale, du téere gone daal, maanaam ci ku ndiroog tuut tànk du téere, maanaam mën naa ne kilifa yu bari moom la ñuy wër.
Téere boobu.
Waaw, ma def nag ci 3 at ci di ko tarbiyu ngir jot ci, ba ci ñeenteelu at bi kilifa gi ma ko jox bi muy waaj a wàcc liggéey la ma jox téere, ndax dama koo jox ma dem fa toog weer demaat fa, ba ma demaatee lañ na ma wàcc na liggéey, ndax jamono yi dama ko daan woo jotuma ko, ma dem fa waa kër gi xamal ma lool, ndax daaw ma fa woon géej. Waaye nag comme suñ borom noonu la ko dogalee. Bi loolu amee nag ma topp téere bi di ko seet di ko seet di ko seet, bañ xamal ma ne téere bi lépp li ma soxla mu ngi ci, lépp loo xam ne maanaam nit kuy ñaan da koo soxla ci xeetu xam-xam ak lu mu mën a doon mu ngi ci téere bi. Léegi nag ci laa ko jëlee dem ci sëñ Abdou Karim, comme mooy sama wasila, mooy sama sëriñ. Te it li Cheikh Ibra Fall waxoon nag sëñ Touba ne Sëñ Tuubaa dane ko noo def ak alxuraan, mu ne ko ñeenti saar laa ci man. Xam nga Cheikh Ibra ñëpp xamoon nañ ne kaamil la daan naafil la. Lu njëkk muy ñëw ci sëñ Tuubaa kaamil la daan naafil la. Da daan teg benn kaamil benn tànk bi tari xaaju kaamil, teg beneen bi tari beneen xaaj bi. 30 isib 30 isib. Waaye bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa daa jël alxuraan jeeg xam-xam beeg lépp lu mu yoroon mu jébbalaale ko sëñ Tuubaa. Kon ku xas ba jébbalu daal mën naa ne da ngay jébbalaale sa lépp. Kon it boo jébbaloo di dox ba dara dab la ci loo xam ne sax danga koo amee feneen wala nga amee ko neneen, li gën mooy nga jël ko yóbbu ko ba ci sa sëriñ. Bu dee dala ciy jox ndigal mu jox la ci ndigal nga wéyee ko, bu dee joxu la ci ndigal nga jëlaat ko teg ba heure bu la ci joxee ndigal. Ndax murit noonu lay doxee. Waaye du dem wuti ji say téere rek ñëw lu ne nga dugg ci rek lu ne nga tàmbali. Ndax dama naan man su ma toogee di wax ba jamono jii may wax ak yow, sëñ Abdou Karim la, du keneen. Ginnaaw sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra su ma toogee di wax sëñ Abdou Karim la. Mën naa ne bu dul woon moom faatu naa bu yàgg, ndax dugg naa ci lu nekk mu génnee ma ci, dugg naa ci façon lu nekk rek mu génnee ma ci. Te fi ma ciy génnee fi ma ko gën a soxlaa la. Am na ci yu bari nag kenn mënu koo wax ci mbooloog yooyu, waaye li ma ci mën a leer daal téere boobu maa ko jëloon yóbbu ci moom. Bi ma demee mu xool ko ne ma baax na. Xasida gi ma ko siyaaree nag mu jël xasida gi téere bi ñu waxtaan ci, mu xool ko joxaat ma ko. Ba am ba léegi ci laay yëngu. Te téere boobu moom xam naa ne mag ñi daan wër yëpp li ñuy wax Fatiha say jëkk siisun nga xam ne mag ñi dugg xalwa yëpp moom la ñuy wër. Waaw, téere boobu la. Te it moom la ñuy wax daal nuqtatu fardaanullaahi, maanaam benn benn yàlla yi nekk ci biir Fatiha moo ci nekk. Téere maanaam téere boobu daal téere bu ko gën a complet xanaa mbindum Sëñ Tuubaa, waaye bu dul mbindum Sëñ Tuubaa ci wàllu xaatim ak yooyu maanaam man mosuma gis bu ko ci gën a complet, ci lu ko ci gën a gaaw it gisuma ko.
Mais téere la boo xamante ni ci wàllu ñaan ak yu ni mel lay dox.
Waaw, téere bi maanaam téere say jëkk si sun moom boo ko déggee maanaam lépp loo xam ne Fatiha mën na ko rek, téere bi mën na ko. Ndax nit ñi dañuy fàtte ne Fatiha mooy alxuraan. Ndax dañoo jël li ne ci 6666 aay, ñu jël ko dëxëñ ko ci 114 saar, jël 114 saar yooyu dëxëñ ko ci benn saar muy Fatiha, ñu jël Fatiha dëxëñ ko ci basmala mooy bismillaahi rahmaani rahim, ñu jëlaat li nekk ci bismillaahi rahmaani rahim def ko ci tombuk baa gi. Kon lépp ci Fatiha la nekk. Fatiha fi mu ne nii xam naa ci juróom-ñaari façon Fatiha yoo xam ne benn bokkul ak sa morom te bokkul ak bii ñuy jàng, waaye bee ay secret la. Mooy li ma la wax sànq, benn benn yàlla yi ci biir Fatiha. Waaw, ñu koy wax azimatul kubra. Waaw, loolu yooyu moo si nekk. Maanaam daal lépp lu nit di aajo, muy aajo bu mu mën a doon, secret boobu mu ngi ci. Muy ku bëgg a tukki, muy ku tawat tawat boo xam ne xamoo loolu daal, maanaam ñi ñuy wax wéradik xel, ak maanaam lépp loo xam ne daal nit da koy soxla te mu doon lu naqaree faj wala lu loo xam ne daal pexe yëpp jeex na ci, loolu moo ci mën dara.
Ok, téere bi daal genre aajo yooyu moo ko tax a jóg.
Waaw, maanaam am na lu ma 100 secret rek ndàngam yoo xam ne benn bokku seeg sa morom, te bu ci nekk fi mu ne nii bu ci nekk rek ak lim mën te du taxaw moom, macha allah, boo koy liggéey ni nga ko war a liggéey, secret bi di la wuy si. Te maanaam rawaan yi ñu rawaanu 114 saar yëpp mu ngi ci biir. Waaw, téere bi nag li tax ñu koy woowee say jakk siisun, ndax say jakk siisun mooy liy daw ci Faatiha. Niñ la ko mën a leerale Mu ngi daw ci iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in, te ñu ngi ko génnee ci xaxaar. Xaxaar di 306. Xaxaar yaa xaxaar 306 la. 306 yooyu, 306 yooyu boo ko multiplier par 3 moo lay jox 918. 918 yooyu mooy wa iyaaka nasta'in. Boo ko addadee 918 la. Nga jël wa iyaaka nasta'in muy 918, nga multiplier waat ko par 3, mu jox la 2754, mooy say jakk siisu. Wa ilaa nga ne ndax bëri na ci melokaan yuñ mën a génnee secret. Ndax gaynde ñu ngi bind ci jëbi arsalawul xaqu. Gis nga fi mu ne nii, Sëñ Tuubaa bi mu dajee gaynde gi, li tax gaynde gi jiimut ci moom dara. Gis nga gaynde, képp koo xam ne sariya rey na la, maanaam def nga loo xam ne sariya rey na la, boo jàkkaarloo gaynde mu song la. Waaye bu dee mosoo def loo xam ne sariya jam na la bal, maanaam loo xam ne daal sariya da koy tere, bu dee mosoo koo def, bu la gaynde gisoon day sukk ci sa kanam. Waaye nag loolu moo yombul, loolu moom Ahmadu rekk ko mën. Waaw, te loolu ma la wax ne la gaynde ñu ngi bind ci jëbi arsalool xaq. Arsalool xaq it boo ko seetee 306 la moom it. 306 yooyu boo ko multiplier par 3 day ñëwaat ci 918 rek, mooy wa iyaaka nasta'in. Waaw, kon secret say jëkk si sun foofu la nekk. Te iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in ci Faatiha la ne. Te bëri na, maanaam li ci nekk ci ay rawaan ëpp na junni junni junni. Waaye am na ci yoo xam ne mënuñu koo wax. Waaw, lu ci mel ni Samxarosin, jinne ji yonent bi tuubaloon ci xunt moom duggoon ak Babacar. Moom it bi ko yonent bi di tuubal booba Samlaxaa la tuddoon. Samlaxaa booba sax du jullit. Yonent bee ko tuubal tuddee ko Samxarosin. Te Samxarosin moom mu ko tuddee, araf yim jël ba tuddee ko ci Faatiha la nekk. Kon Samxarosin secret mu ngi ci Faatiha. Waaw, moom mooy dégg ñu naan ka yaa samlaxa samlaxa hatta samlaxa ba mu jeex, waaye jarta eggale. Waaw.
Effectivement.
Dégg nañ it sëñ Baara ne ko, sëñ Baara di ko tagg fi jël bi saw jaati wa damril faqri tasxiri xalxillaahi kulli yusri fal ama foosin wal mujjee jësin ahliloo say jakk siisun sama rosin. Nga xam ne boroom xam-xam yëpp tagg nañ ko. Am na ñu bari nag ñu ne faatu na, waaye mu ngi dund ba léegi.
Mu ngi dund ba léegi.
Waaw, ndax nit ñi yenn saa yi dañuy dugg ci domaine boo xam ne maîtriser wuñ ko. Samxarosin kiñ ko tuddee moo faatu, Samxarosin mu ndaw. Waaw, Baye Adama Sarr leeral na ko ba tàyyi. Samxarosin mu ndaw moo faatu, waaye mu mag moom faatuwul. Waaw, te liy leeral ne faatuwul ba ma ko gisee matut weer. Waaw, moom maanaam koo ko gisi dem nga Tuuba wala boog fa la dëkk boog. Waaw, ndax bi mu nee ci yonent bi ba yonent bi jóge dafa ñëw ci sëñ Tuuba, ndax sëñ Tuuba mooy Xaadimu rasul, mooy ki wutaatu Mustafa. Mu ñëw ci moom, bi mu ñëwee ci moom nag sëñ Tuuba jox ko sëñ Mor Ja Njar. Waaw, ba fi mu ne nii boo demee ci jumaa ju mag ji, maanaam moom moo fa nekk. Boo xoolee sooroor bu mag bi mook sooroor bu mag bi ñoo tolloo taxawaay. Samxaroos noonu la toll.
Effectivement, macha Allah ci leeral yu.